Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Falaahi bi kawni abda rabbi xadimahu عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, mbokki diaspora bi, yéen ñi koy suivre ci seen télévision bu mag bi nga xam ne moom mooy Baol TV. Tey ñoo ngi fi nga xam ne nii moom mooy ci Touba, fi nga xam ne nii moom mooy ci Touba, jumaay Touba. Ñu ñëwoon ci li nga xam ne nii moom moo di jullit jumaa ji di vendredi tey jii, ñu war a waajal li nga xam ne nii moom mooy màggalu Touba 18 safar ci atum 1441. Ñu fas yéene koo waajal comme ni ko borom digle woon, santale leen ma sunu borom subhaanahu wa taala. Ñu war a ñëw fas yéene koo santale ki nga xam ne nii moom mooy borom bi subhaanahu wa taala, moom Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Mu woote ci nag ne xeebu ma dara, ku ci nekk li nga am na nga ko indi santale ma ci sama borom. Ñu fas yéene koo defee comme ni nga ko waxee. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne nii moom mooy ci jumaa Touba, jàkkaarloog li nga xam ne nii moom mooy di barabu Serigne Saliou. Nga xam ne buñ tuddee Serigne Saliou xel yépp dem ci ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ndaw ñi. Moom Serigne Saliou mi nga xam ne defar na ndaw ñi, defar mag ñi. Lañ ko waxoon ne ko dogoon ko nag yow dañoo bëggoon bu ko defee ñu ami doom, yëkkati leen andi fi ñoom, nga defar bàyyi defari doom. La ñu mébétoon a ngi nii yeggul ba tey. Moom Serigne Saliou ba muy dem bàyyi na fi ay mébét ci ay waajur yoo xam ne la ñu bëggoon mooy mu yóbbul seeni doom ca daara ja, jàngal leen alxuraan, tarbiya leen ba ñu mokkal, mu defar leen ngir ëllëg fu ñu dem ci àdduna mën faa nekk. Loolu moo doonoon mébétu waajur yi ci Serigne Saliou. Di ko ñaanal sunu borom fi mu tëdd, Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, ci barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Comme niñ leen ko waxee rek ci li nga xam ne nii moom mooy màggalu Touba 18 safar, ngeen fas yéene ci ànd ak Baol TV, dara du leen ci rëcc incha allah, ndagam soob na suñ borom. Kon damay ànd ak ki nga xam ne nii moom mooy Kader, sama caméraman bi, ñu daal di fas yéene dem laaj mbokku taalibe yi. Baye Fall, noo ngi lay ziare bu Naka it tey?
Ñuy delloo siyaar bu baax a baax. Sant ak muñ ak may.
Yaa ngi koy en direct ci Baol TV. Ñu lay laaj nan nga yëgee li nga xam ne nii moom mooy mbégteem màggal bi.
Sant rek, cant rek lañ ko yëgee, ndaxte maam sëñ moom danoo amul fay ak lépp lu nga xamante ni ñu ngi ko fiy daj ak cant la gu rëy te yaat ci ñun. Waaw, cant rek lañ ciy def, di ñaan sa suñ borom mu dimbali ñu, ñu di ko teewee ay at. Màggal gi lépp rek la nga xamante ni suñ borom dogal na ñu am yéene ci wàllu jaamu Yàlla, saa borom dimbali ñu mottali koog jàmm, barki alxuraan.
Li Sëñ Muntaxa di wax ne mbégte mi, nan nga ko jàngate?
Kontaan rek, socc ba say bañ seet rek ngay ree rek de, mbégte mi rek.
Mu mel ni waajal nga ko, socc nga boole koog.
Waaw, ree rek de, gisoo ma nii, maa ngi nii di Maa ngi bàyyeekoo Mbuur.
Fan nga bàyyeekoo ñëw màggal si Touba? Mbuur nga jógee màggal si ba Touba ngir nar a waajal li nga xam ne ni moom mooy 18 safar ci atum 1443, atum 1442, ñu fas yéene ko màggal. Nan nga ko nar a màggale yow? Ndax ni ko sëñ bi diglee noonu nga ko nar a defee, wala nan nga ko fas yéene defee?
Incha allah rabbi, li ñu ñaan Yàlla mooy suñu borom dimbali ñu, kàttanal ñu ba li nga xamante ni mooy ndigal li ñu jéem koo matal incha allah. Loolu daal mooy yéene gi, ñu jéem koo matal, ndax ma géy na xëy na mënuñoo matal lépp, mooy li imam bi di xutba sànq rek. Waaw, ñu watandiku yu bari incha allah, ci yooyu la ñuy doxee incha allah instant yi nii.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ba tey kon ñi ngi fi nga xam ne ni ba tey ñoo ngi foofu nga xam ne moom moo di ci barabu Serigne Saliou. Ba tey di wéy di topp ñi nga xam ne nii tey ñoom ñooy ñëw ci jumaa ji ngir siyaare si. Jëwriñ, maa ngi lay siyaar ku baax. Waaw, ba tey ñu continuer di wër ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ñëw ci jumaa ji ngir siyaare si. Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, ba tey comme ni ma leen ko waxee rek, yéen a ngi koy suivre ci seen télévision bu mag bi nga xam ne moom mooy Baol TV. Ndeysaan, ñi nga gis ni ñëpp dañoo ñëw ngir siyaare si li nga xam ne ni moom mooy barabu Serigne Saliou. Jëwriñ, ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi siyaare bu baax a baax, di siyaare Serigne Saliou Mbacké, jóge ba Espagne, ñëw fi ngir jëmmi Serigne Saliou, ñëw fi ngir jëmmi Serigne Touba Xaadimu Xadim. Waaw, ñoo ngi siyaare bu baax a baax, kontaan nañ lool tey, sunu xol sedd na.
Jëwriñ, man mbégte nga am bi nga yégee ne màggalu Touba waaj na 18 safar, nga jógee ba Espagne, lan mooy waral réaction boobu nga réagir ci jógee ba Espagne?
Waaw, metti na lool ci Covid bi, waaye Serigne Touba moo ñu woo, ndaxte am na ñoo xam ne nii ñëw nañ ci ay billets yoo xam ne nii mësta am ba ma juddoo ba tey daa ñëw, ndaxte ñëw nañ ci billet ay 50 euros, ñu ñëw ci billet 50 euros, mësta am. Koo ko wax mënu koo gëm. Barki Serigne Touba, lii mbégte la moo xam ne mënuñu koo wax, barki Serigne Touba.
Kon daal sëñ bi yombal na lépp. Jërëjëf, ma ngay turi xewal ba tey. Kon ba tey, comme ni ñu leen ko waxee rek, loolu yëpp ci mbégte bi la, mbégte màggal gi la, mbégte safar gi la, mooy natt yi nga xam ne ni moom la sëriñ bi doon daj tey mu mujj jur li nga xam ne ni moom mooy mbégte ak bànneex, waaye itam mujj jur li nga xam ne ni moom mooy ak sant Yàlla. Ba tax ñu koy sant suñu Borom subhaanahu wa taala. Ba mu wootee dane ñëw leen sant le ma Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, ñu fas yéene ko santale. Jëriñ, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar bu baax a baax.
Ban mbégte nga am ci li nga xam ne ni moom mooy bis bi ñuy waajal, muy màggal Touba?
Ah, mbégte mi de moom fu ko waay romb moom natt na ko. Waaw, ndaxte moom dafa woote te ñu sant la ko borom bi, te ñëpp teew nan. Waaw, te maanaam ñu kenn amul ngant daal, ñëpp teew nan, di ñaan maanaam xéwal yi gën a yokk saawaan baawaan rek.
Ñu gis ne nit bàyyeekoo na fu ne ñëw ngir màggal si bis bi. Fan nga bàyyeekoo?
Man maa ngi jógee ba Saloum, dëkk bu ñuy wax Maabo, région Kaffrine la, département Birkelane, fa laa jógee. Waaw, si fajar laa fa xëyee. Waaw, ñëw rek bëgg a màggal bis bu màgg bii nii, bis Sëñ Tuubaa bii. Voilà, di ñaan tamit maam suñu borom nangu ñaan yëpp, yokk xéwal yëpp. Waaw, yëpp saawaan baawaan daal, barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin, barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf. Ba tey yéen a ngi koy gis noonu, muy réaction ñi nga xam ne nii ñoo jógee dëkk ak dëkk ngir ñëw màggal si li nga xam ne nii. Aïcha, ba tey comme ni ma leen ko waxee rek, ñu leen koy toppal fu ci nekk ci li nga xam ne nii moom moo di biir jumaay Touba. Ñu ñëw fi nga xam ne nii moom moo di barabu Serigne Saliou, Serigne Fallou. Am na ku nu fi dajal muy benn yaay booy. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi la siyaar bari si ñaan rek sëñ Fallou Mbacke. Wax dëgg Yàlla, noo ngi jógee ba Guinguinéo di màggal si ngir bëgg sëñ bi rek, yaakaar sëñ bi rek.
Ayca, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew. Ba tey yéen ñi koy suivre ci seen télévision bu mag bi nga xam ne moom mooy Bawal TV. Tey nag ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy ci Touba, ba tey ci ki nga xam ne nii fekk nañ ko fii ci résidence Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, mooy Moustapha Mbaye, Mbaye Sapar Sapar. Ñu fekk ko fi nga xam ne ni moom mooy di ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu fas yéene koo laaj Mbaye gis-gisam ci li nga xam ne ni moom mooy màggal gi ak yëg-yëg bi mu am ci li nga xam ne ni moom mooy màggal Touba, moom Moustapha Mbaye. Moustapha, ñu ngi lay ziar.
Sëñ Ibrahima, noo ngi lay siyaare, di siyaare waa Bawal TV gépp, di siyaare kilifa gi Assane Ndiaye, di siyaare personnel bépp, di am mbégte ci introsé bi ngeen ñu def ci bisub Serigne Touba bi. Xoole kii di xalaf xalaf ma am ah, di sant sunu borom bu wér, di am mbégte ci bisub Serigne Touba bi, bàyyi gu ñu fi Yàlla bàyyi ñu fekke ko. Ñoo ngi ñaan ñu fekke ko at yu baree baree bari, te heure bu egsee rek fekk noo ko wér ba ñu mën cee sant la Serigne Touba boromam, ndax ndigal la loo xam ni moom moo ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bés bi egseetee nang man ci sant la Yàlla sunu borom, te tàmbale ci ginaar ba ci gileem. Moo tax heure bu at mi delsi rek ñu di ko waajal, tubarkalla.
Mbay, màggal gi des fii ak ginnaaw suba, ñu fas yéene koo waajal. Mbay, nan la nar a waajale li nga xam ne nii moom mooy màggal gi? Ku koy seet si ca Ndindi nga koy fekk wala fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi nga koy fekk, fi lay màggale?
Déet, man maa nga Ndindi, sama kër laay màggale. Ndindi ak Serigne Fallou laay màggale màggaluk Serigne Touba gi. Fii nag moom dañ fi nekk ni ba xam naa tey tey sax la yem. Waaw, waaye xam naa ni li ci des lépp sunu kër lañ koy defee, muy Ndindi ak Serigne Fallou, waaw.
Ñu gis ne Mbay, jamono yi yëpp, fan yi yëpp, mi ngi am ab taxawaay bu am solo ci li nga xam ne ni moom mooy màggal Touba ci publicité ba, ndax am na benn vidéo boo xam ne jot nañoo gis Mbay def ko naan xëlëf xëlëf ja tàmbali na, man ndekete yow maa ngi Ndakaaru, te fekk booba ci lu jiitu journée xasida yi ci lañ ko amaloon. Mbay, ban yëg-yëg la amoon ci bi muy wax?
Maanaam yëg-yëg bi ci am mooy ñun suñ lépp Sëñ Touba la. Ñun dañoo judd fekk sunu waajur di ay murit, ñu judd ci murit gi. Te Sëñ Touba nag, Ibrahima, dafa neex, boo koy dund doo am stress. Sëñ Touba ab murit rek ay taxaw, du yor dara, nga ne ko noo def, mën la sant Serigne Touba. Loolu Sëñ Touba ko def ci ñun, dañ koy yëg chaque jour di bég. Moo tax murit boo gis ni ni dundee ak nee ni du bokk ñu Sëñ Touba dafa neex ci ñun ba aw naqar sax daanaka duñ ko am, barke Serigne Touba.
Kon mën nañ ne xëlëf xëlëf ji tàmbali na ci atum 1443.
Bu yàgg laan la. Képp ku yeex a ñëw laa ne Bambay nga yem. Bambay séeréer wala Bambay taax.
Mbokki safoor yi nekk ci yoon wi, lan nga leen di wax ñi war a andi nit ñi?
Waaw, daw ndànk, dal ndànk, dawale ko Sëñ Fallu ba rek nekk jàkk, bu ne tàcc nga ni tekk, bu ne yaay nga ni yow, te xam ne loo daw daw da nga seet loo àggut, da nga romb loo moomut. Kon nan daw ndànk, Dal nag indi gan ñi ci jàmm, dellu leen ci jàmm ci barkeb Serigne Touba.
Mbay, cant ak gërëm ñeel na la.
Jërëjëf. Waaw, maanaam comme màggal gi nag am na lu mu bëgg a wax léegi, wax naa ko léegi ci benn site internet. Xam nga dëkk bi xaw naa amum ndox. Xam naa gan ñi ndeysaan danañ xaw a jaaxle, waaye nañ ko def ak sant Serigne Touba. Ndax bis bii Serigne Touba fa mu ko doon liggéeyee moom rekk la woon. Kon bu ñëwee xam lu mel ne ay jafe-jafe, ay taataak yooyu, bu mu leen jaaxal, bu mu leen jaaxal, nañ ko def ak sant Serigne Touba. Ndax Serigne Touba wéet na guddeeg bëccëg fu ne, foo xam ne mook ay noonam rek a fa ne, te teewul muy sant sunu borom, di sabbal sunu borom. Kon lii dañ koy barkeeloo ci jëmmam jooja rek. Tubarkalla, macha
Li nga wax ni mooy li koy firndeel rek mooy démb ci guddi gis nañ ndox mu bëri mi nga xam ne ni wàcce na ko te gaaw lool.
Taw fi taw bu bari, am kër yoo xam ne xaw naa taawat ak i mbedd, waaye dama ni la dañ koy sant Serigne Touba. Ñun coonob Serigne Touba ba gisuñu ko, fekkewuñu ko, te ñoo ngi ni jàmm ju nu am Serigne Touba la. Kon dañ koy sant sunu borom képp. Man de loolu laa koy def, sant sunu borom bu wér. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf. Sénégal, mbokki bitim réew, yéen ñi koy suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne mooy Bawal TV, ba tey rek comme niñ leen ko waxee woon, ñi ngi fii ba tey ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ginnaaw bu ñu jëlee ki nga xam ne ni moom moo di Moustapha Mbaye Sapar Sapar, ñu feggoo ki nga xam ne ni jarbaatam la di sëñ Moustapha, moom itam ñu fas yéene koo laaj aw doxalinam ci màggal gi, yëg-yëgam ci li nga xam ne ni moom moo di bisub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi, ban yëg-yëg la ci ki nga xam ne ni moom moo di Moustapha am. Ndax gis nañ ne jamono yi yëpp vidéo yu ñu def mook kii di Moustapha Mbaye Sapar Sapar ñoo koy ànd, waaye lépp di waajal li nga xam ne ni moom moo di màggal Serigne Touba Cheikhul Khadim gi, comme na mu waxee woon ne na ngeen ma santale sama borom buñ ca yeggee, ba xam nan la ko sëñ Moustapha fas yéene defee fii ci Touba. Sëñ Moustapha, nu lay nuyu.
Waaw, auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul, di saraxu Yàlla, di ko majjaal, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bis bi am nañ ci mbégte goo xam ni bis bi rek lañ koy amee, amuñu beneen bis. Mbégte giñ ci yëg ak liñ ci yëg, bis bi rek lañ koy yëgee. Waaye ku gis liggéey bi da nga xam ni ku gis liggéey bi da nga xam ni Sëñ Tuubaa nangu na liggéey bi. Waaye nag loolu mooy lam doon ñaan daal ni bis bi saa yu dikkee, ku xam sa mbég sama mbégte la, nag ma ci ànd sant la Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Mooy bis bi keneen ku ko digle woon wala keneen ku ko joxoon ndigal ku dul Sëñ Tuubaa, nit ñi dañuy bañ. Bis bi boo xoolee nit ñi doo xam ne amatuñ ci sago, te murid yëpp seen yitte yëpp mooy màggal. Kon bis bi bis la boo xam ni murid yëg giñ ci yëg Sëñ Tuubaa yëguñu ko ci leneen. Mu bis la boo xam ne tamit sëñ bi bu at musaan dikk day wàcc ngir di xaar natt bi, waaye teewut bu koro bi suñu borom ne ko natt yi jeex na, moom tey natt yi jeex na, léegi dañ laa war a jox indépendance nga wéy. Teewut suñu borom Sëñ Tuubaa xëy suba déclaration daal neen may sant la Yàlla fu at mi delsee. Sëñ Fallu rabbi Yàlla anhu doomam indil ko ko ci dëkk bi, ni ko nan ko defale ci dëkk bi, mu dëkk boo xam ne di Tuubaa, di dëkk bu sell, dëkk bu laam. Dama koy wax lu bari, dama ne yonente bi moo woote aj ca Màkka, sëriñ bi woote màggal ci Tuubaa. Daan ni kii ay saxaabaam da leen rey, kii ay seexam da leen roy. Kon nan xam bu baax Rasulullah Sëñ Tuubaa benn lan. Te Sëñ Tuubaa wax na ni ëllëg yomal xiyaam bu ko sun fayee, su ko sun fayee tagg ñi mu ko tagg yépp ak li mu ko jox lépp, nee na moom li koy gën a neex mooy féete gi tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ne dëkk ak moom rek ko neex. Kon bis bi muy weeru safar, di weeru mbégte, di weeru tabe, di weer woo xam ni da ngay wér ni liñ ci am Sëñ Tuubaa rek ko mën a am. Kon mooy bis la boo xam ne lu ci waay fas, lu ci waay bëgg, suñu borom na la ko defal. Ñu saraxu Yàlla di ko majjal mu bàyyil ñu Sëñ Muntaxa fanam yi nekk kimtaan ci yoonu murit ci barakatu Seexul Xadim. Nit la koo xam Sëñ Tuubaa dong la yëg, yëgul leneen. Sëñ Muntaxa yëgul dara lu dul Sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, Yàlla ko Yàlla gudd may fanu gudd wu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa, di ñaanal sunu bunt ci Sëriñ Tuubaa mu Sëriñ Moustapha Mbacke Mati lay, sunu borom yàggal ko fi lool ci barakatu Seexul Xadim. Di ñaan sunu borom dolli ay leer Seex Sidi Muxtaar. Yal na Yàlla dolli ay leer Seex Sidi Muxtaar. Yal na Yàlla dolli ay leer Seex Sidi Muxtaar. Kooku daa jël lislaam nas ko defar ba mu jekk, tee seere bi jox Sëñ Muntaxa ni ko doxalal. Kon Yàlla na suñu borom taxaw, borom kër ngànnam, borom tawfeex, borom Mbàkke Kajoor. Ñoo ngi jégalu bu baax, di leen ñaanal seen télé bi Yàlla na daj àdduna ci barke Sëriñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla sàmm bu baax a baax. Ñoo ngi nag ñun ñoo ngi ci Yàlla ne woon rek mooy sant sëñ Baara ak doy loo ko rek. Jërëjëf, ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, jërë ngeen jëf.
Sëñ Moustapha, nan nga nar a waaje màggal gi fii ci kër résidence Cheikhul Khadim nga koy màggale wala da ngay dem fan nga koy màggale?
Sama kër laa koy màggale. App naa ko ba sama taatu gaal. Sëñ Tuubaa bisam bi jag rek mooy sama yitte, sakkuma ci dara. Bu aajowoon may tëdd ci suuf di xalangu sax bis bi jag.
Loo am dañ ko def ci bis bi.
Lu ma am dinaa ko def ci bis bi, lu ma nit dénk dinaa ko ci def, te ku ma jekk sàcc la def ci bis bi.
Jërëjëf. Jazakumullah.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام.